Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm si xibaar. Mbokk yi, xibaar bu triste nag moo daal di am, ndax kat xàmmee ngeen ko lool, moom mii di Mbaye Kouthia, mu nekk Mbaye lambar lambar buñ ko mënee wax. Mu nekkoon nag doon ànd ak ki nga xam ne nag moo di Kouthia. Moom Mbaye mii nag la ñu jot ab information que ne nag buy wax ne nag dafa def li nga xam ne nag moo di ab accident. Moom Mbaye mi si yoonu Xelkom bi nag la daal di amee, ba tax sax nag dafa see jële ay gaañu gaañu yoo xam ne nag metti na lool, ba sax nag mu ngi hôpital. Moom Mbaye ñu koy ñaanal nag mu daal di jug ak jàmm nag ba daal di wér. Yoonu Xelkom bi nga xam ne nag fa la doon dem, si lañ wax ne nag boobee soog si la amee diggante fi nga xam ne nag moo di Xelkom. Moom Mbaye mi, information bi nag ñu ngi ko jëlee si Sunu Bës, moo jàllale bile information. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yi, moom Mbaye nag da doon dem Xelkom daal, waaye dafa def li nga xam ne nag moo di ab accident. Ñu koy ñaanal nag mu daal di wér ak jàmm.